La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital su nuyoo bee siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko bu mboolem naal yi nga xamante ni naal na ko, yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba, saa borom dolli ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawfeex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom sëñ Mour Fall Menda, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko moom it, ba mboolem digal yi jógee ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee. Mbokk yi, ñu ngi leen di dalal bu baax fii nii nga xamante ni mooy marché Ocass. Buñ ko waxee nag, xel dana dem ci ndigal, ndigal loo xamante ni baat la boo xamante ni moo ñu fekkoon cib ndigal bee ñu nekkoon muy kër Serigne Touba gi nekk Mbacke Xewar. Gannaaw gi si la Serigne Mountakha mi digal ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Fall ndigalu corniche bii nga xamante depuis le 24 ñu ngi si woon, ba tey jii nag di ajuma yamook 3 mars, mu wooñu fii nga xamante ni nag mooy marché Ocass. Mbokk yi, ñi ngi si digg marché Ocass. Murid yi teel nañoo ñëw, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp nañ ci, ñëpp ñëw nañ ci liggéey bii nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda. Fukki buntu kër yeeg benn kër Cheikh Fall yëpp teew nañu, mbokki taalibe yi teew nañu, mbooleem koo xamante ni sa maam Cheikh Fall seexaloon na ko teew na. Murid yi ñëpp ñëw nañ, waaye rawatina ñi nga xamante ni mooy waa marché bi. Bari woon na ay wax yi ngeen doon dégg ñu naan waa marché ba ngi leen di xaar ak yu demee noonu, amul, ndax fii nii ñoom ñoo génn seen place ànd ak murid yi di leen jàppale si liggéey bi, di leen dimbali ci liggéey bi ngir mu gën a gaaw. Loolee nag weesuwul, mën nañ see déggee lu dul mooy kii nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, murid yëpp ko bëgg, ki nga xamante ni mooy Serigne Touba, murid yëpp ko bëgg. Sëñ bi nag da doon wax ni ku dëkk Touba sax da ngaa war a fay asama koo xamante ni nag fayoo. Kon li la war nag mooy lépp loo xamante ni sëriñ bi bëgg na ko digale ko, nga war see mën a ànd defe ko ni nga xamante moom la ko sëriñ bi bëggee. Ñi fi teew nag ñëpp ngeen di gis, leen indiwu leen fi mooy fexe ba li leen sëriñ bi digal ñu defe ko ni ñu ko bëggee, ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu moo ñu fi indi, muy góor di jigéen di mag ak ndaw. Bu day faral di wax nag ne Yàlla sunu borom buy defar day mel ne kuy yàq, te loolu feeñ na si nit ñi. Ba tailleur bi boo yëkkatee sa tissu jox ko, balaa kaa defar faa mu xotti ko. Boo gisee ñi nga xamante ni ñooy defar lal yi, boo xoolee fañ doon daggee garab yi, boo leen gisee da ngay jàpp ni dañuy yàq, waaye la ñuy liggéey bis bu sottee da nga xam ni sunu borom du yàq mukk, waaye day defar. Kon lii nga xamante ni sëñ Mountakha digle na ko fii nii ci marché Ocass bi, wala mu digle ko si biir Touba, muy yaatal mbedd yeeg lépp, saa bu paree ba nit ñi gis la nga xamante ni moom la si séntu woon, lam ci bëggoon, ñëpp danañ xam ni sëriñ bi li mu xam moo gën a kaweeg sunu xam, sëriñ bi li mu bëgg moo gën a kaweeg sunu bëgg, sëriñ bi ak manam moo gën a kaweeg sunu man. Kon nañu àndandoo tàbbi ci biir.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Musa, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Soor Faal. La ilaha illallah.
Ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk taalibe yëpp rek fu nu mën a nekk te di nu teewlu. Di leen xamal ne ñu ngi fii si liggéey bu maam Cheikh Fall bii di ndigal li sëñ Touba jox maam Cheikh Ibrahima Fall fii si marché bi. Noonu ngeen ko xamee fan yii yëpp, keroog àjjuma ba léegi ñu ngi si corniche bi. Tey nag ñu egg si fii si marché bi, war koo yee, war koo yaatal. Li nga xam ne moom la ñu fi def te bokk si lépp rek, ñu war ko fee dindi. Ñu tàbbi nañ ci nag si suba, nekk si incha Allah, fas yéene see sax rek ba mu mel ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ñuy woo bokk taalibe bi yëpp rek ñu ñëw fekk si nu si liggéey bi, ndax lii nu nekk ndigalu sëñ Muntaxa la, ci ndigalu sëriñ bi si la nu nekk. Kon ñëpp maase rek xam ne ku mënta ñëw it te mën a am camion boo yebal wala pelle mécanique wala loo xam ne mën nga ko see jëfit rek, tawfeex a ngi nii joo xam ne di daal du yaatoo la, joo xam ne kenn ku ne mën na see tàbbi. Xam naa liggéey bi nag moo xaw a jàmp moom, moo tax wax di du mën a yàgg. Sëñ Naar, xam naa foofu la ñuy yem rek ba bu nu àggalee rek incha Allahu. Waaw, bu ñu jógee fii dañuy dem, xam nga kàmb ya moom am na oto yu fa nekk di sëkk. Waaw, bu ñu jógee foofu nag dañuy dem marché ba nga xam ne moom la sëriñ bi tuddee maam Seynabou Ndiaye. Foofu lañ war a dem, muy marché domine ba. Waaye nag lépp mi ngi aju si liggéey bi àgg, liggéey bu kàmb yaat àgg rek incha Allahu. Waaw, bu lëg ñaari liggéey àggee daal incha Allahu, foofa la ñuy yeewi koo ji bu soobee Yàlla. Waaw, waaye fekk àggul rek dañ fi nekk ba mu àgg, nu soog a dem, nu soog a yeewi ko. Waaw, loolu daal xam naa mooy kàddu yi. Xanaa général moom.
La ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra la ilaha illallah. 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 Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha